معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفصل. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين. كالشمس تزهر للعينين من بعد صغيرة وتطل الطرف من أمم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين. وكيف يدرك فيه الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالعلوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين. وكل أي أتى رسل الكرام بها فإنما تسالت من نوره به. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين. فإنه شمس فوق كواكبها
Ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, kilifa jotaay bi, di suñu sëriñ, di suñu wasila, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan te wéral ko. Lépp li nga xam ne mu ngi koy mébét ci njaboot gi, Yàlla na ci gis lu kawe njortam. Di wàcc ci basan bi, di nuyu képp ku fi toog, di jël nuyoo bi jox ko président général mu jàllale ko. Di ñaanal Maam Fama Socé Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak suñu waaji Moussa Ndoye ak bépp woy daw. Kon mbokk yi, bu ko defee suñu waxtaanu tey bii day nekk ci li nga xam ne mooy julli. Buñ ne julli, ñu ñëpp xam nañ ne ponk bu màgg la ci lislaam, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ko faratal, wàcce ko ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef yi, di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waralal ko nag muy mu war ci képp ku jullit, di góor di jigéen, moo xam nga wér wala nga feebar, wala nga am alal lool wala nga ñàkk, wala nga des wala nga tukki fu sori lool, taxul julli wàcc la, wala nga nekk ci kóolute wala nga nekk ci njàqare. Ndaxte moom julli jaamu Yàlla bu màgg la. Yàlla subhaanahu wa taala moo ko tànn, wàcceel ñu ko pour ñu koy mu nekk sart suñu diggante ak moom. Ndaxte moom julli xurata aynil muminin, moo nekk weex weexu bëtu ndoxu jullit bi. Ci misaal mooy nit ki mënul gis lu dul weex weexu bëtam ak ñuul ñuulu bëtam dañoo dajee pour mu mën a gis. Kaza jullit bi noonu la mel ak waxtu julli juróomi ci islam. Balaa Yàlla di ko farataal ci jullit ñi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko njëkkee ngir mu nekk exemple ci jullit ñi. Ndaxte moom julli jaamu Yàlla bu kawe la, moo nekk ñaareelu ponk ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiisam ba ne: buniyal islaamu ala xamsin. Ginnaaw ba mu joxee li nga xam ne mooy ñaari baati seede yi nga xam ne jullit bi loolu mooy tax mu dugg ci lislaam, lan la ci teg? Wa iqaamati salaat, ñi taxawal li nga xam ne mooy julli, di ko joxe muy sart suñu diggante ak suñu boroom. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ci alquraanam bu tedd bi ne: muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaat wala takunu min al mushrikin. Ñun nañuy tuub jëmale ci moom Yàlla, di ko ragal te di joxe li nga xam ne mooy julli, te mooy waxtu juróomi yi, te buñ mës a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bokkaale. Jëlee nañ ci Ibnu Xijr rahimahullah, Yàlla ko Yàlla gërëm, dafa wax ne aaya bii de day tegtale ne ku bëgg a gis koo xam ne yéeféer la, na nga jàpp ki nga xam ne day bàyyi julli, day foowee li nga xam ne mooy julli, di ko sàgganee, di ko joxe ci waxtu ba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li nga xam ne mooy tënk jullit bi ba du bokk ak yéeféer bi lenn kese la, mooy julli. Te jullit bi bu demee ba bàyyi li nga xam ne mooy julli, jàppal ne moom yéeféer la, wàcc li nga xam ne mooy yoonu lislaam, dootul bokkati ci islaam. Ndax taariku salaat wa huwal kufr, bàyyi julli daal weddi Yàlla rek la. Yàlla subhaanahu wa taala li mu njëkk farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli. Mu bëgg a wane li nga xam ne mooy kéemtaanam ak ay xéewalam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënoon na koo wàcceel ci suuf comme ni nga xam ne moom la defee téereem bu tedd bi di alquranul karim. Jibril doon ko wàccee benn bar benn ba keroog kaamil bi di mat. Waaye Yàlla di wane ni julli dafa am njëriñ, moo tax mu yéegal lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Isra wal Mi'raj bi mu ko def loo woon. Mu jógee fi nga xam ne mooy masjidil haram jëm ca masjidil aqsa, jaaree fa yéeg dem gisee ji ak boroomam. Moo doon mu doon wax ci taaram bu tedd boobu di suratul Isra naan: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Ñun Yàlla ñoo yéegal suñu jaam ngir wane suñuy kéemtaan si moom ak suñuy xéewal. Ñun Yàlla ñooy gisaakon bi te ñooy déggaakon bi, kenn yoyoowu ko ku dul ñun. Yàlla subhaanahu wa taala julli la njëkk farataal si yonent bi de, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dem na ba war a génn àdduna, nekk ci li nga xam ne mooy lalu deewam di sukuraat, moom métit bi muy yëg ci métitu dee nekkul di wax loolu. Leen li ko yittal rek mooy nit ñi nañuy respecté julli. Moo tax mu doon dénkaane ne as-salaat as-salaat wa ma malakat aymanukum, dee leen julli, Dee leen julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba mujjanteelu kàddoom di nekk di dénkaane ci julli, nga war a xam ne ñu war a xam ne julli lu am solo la ci nit ki, ndax mooy suñu passeport suñu diggante ak suñu borom. Ndax Yàlla subhanahu wa taala ba mu taxawalee li nga xam ne mooy julli, digal ñu ko, dañoo digal pour ñu koy wattu. Mu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk yonent ñëw ci ñun, mu wax yu ko pour mu yeggee ñu ko ne képp ki nga xam ne dafa wattu julli, respecté ko ci àddina, di respecté waxtu julli juróomi heure bu ñu noddee.
Sang yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di am kontaante bu baax a baax ci doxalin bi nga xam ne noonu ngeen ko doxalee ren. Am na solo lool. Mariama, waxtaan bi am na solo. Xayrul kalaam ma xalla wa awfa. Waaye jotal na lu baree baree bari, jotal na ko. Li am solo rek mooy Yàlla ñu Yàlla may dégg, bu ñu déggee it mu may ñu topp. Li ñuy wax sam'an wa taatan, samina wa atana, moo gën samihna wa xasayna, boobu baaxul. Kon fa tabaarakalla, am na solo. Yal na Yàlla nangu lépp. Mel ni burdu bi tamit am na solo. Yéen ñi nga xam ne yéenay tàggkati yonent bi ko doon jàng, yal na Yàlla fay leen te fayaale ñu ñun ñi ci doon topp, di ànd ak yéen ak leen déglu, ak mboolem fépp fi waay manti nekk di dégg rajo bi, tànki ñëw yeeg tànki dem yëpp, yal na.